En général ak direction bi.
Ak direction
Ku dul lislaam rek neen la. Man leen di dugal arab ak di dugal alquran booba Yàlla Yàlla saxal ci diine lislaam. Lislaam rek ko wóor.
Omar mi ngi ci biti.
Di la jox sa wàccuwaay. Nit ku baax soo ko gisee xol la ci jàmm bàkkaar newu ci. Ku la jàpp xam doo nit ku baax xam nit ku baax. Yal na Yàlla wóor. Nit ku baax boo ko nee jàpp xam nit ku baax ku seetlu ma Samba ko nekk. Ma Samba nga Moustapha li jombu leen. Góor ga daa liggéey liggéey bu rëy jox leen lii jombu leen. Si Malick ñëpp lay bëgg, ñëpp lay bëgg, ñëpp a ngi lay bëgg. Lii lépp kay ma Samba, lii lépp seen waajur wala lii lépp góor gu tedd ga la. Yàlla Moo liggéey.
Ndokkale.
Zaawiya bi mooy bërëb bi nga xam ni taalibe yi jàng fa la ñuy fanaan, daara tamit fa lay nekk. Maodo ni mu ne sama wërngël bii fekk yaa ngi ci biir, Maodo ak lay assuré di la garanti, waaye boo génnee wërngël wëru zaawiya bi nag arrêté garanti pour dara. Oustaz ni comme li ma bëgg mooy samay taalibe fekk ñu ngi nekk ci suñu xoroma bi nga xam ni moom la ñu rëdd fii nekk dortoir bi, lal yi nga xam ni moom lañ def commande nañ ko, ay lal la yu tegaloo moom lañ fi teg insha Allahu taala. Fii nekk dortoir bi, xale bi bu génnee ci dortoir bi mi ngi ci daara ji, su génnee ci daara ji mi ngi ci école bi, bu génnee ci école bi mi ngi ci réfectoire bi, réfectoire bi nekk au troisième étage. Yéene yi nag ak ambition yi ak bëgg-bëgg yi, lii mooy asaka li nga xam ne moom lañ fi def. Asaka li ñu fi def lii la, mën nañ ko bëgg nañ ko gën a élargir, dortoir bi mën a nekk ailleurs wala mu nekk ca kaw, lépp ñu def ko fa, dortoir bi ak réfectoire bi féete ca kaw, daara ji ak école bi nekk au deuxième et au premier. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla moom yëpp, maanaam jàng alquran mais boole ci jàng li nga xam ni mooy école française. Ndax bu yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee utlubul ilma walaw bi Siin, dem leen ngeen wuti xam-xam donte ngeen dem ba Chine, ça veut dire ku dem Chine jàng chinois. Comme que nag ñun suñu tradition ak suñu langue officielle mooy français, moo tax ñu intégré ci français ak anglais, mu nekk trilinguisme ak formation professionnelle dans les daara. Loolu mooy projet bi, c'est trilinguisme ak formation professionnelle dans les daara. Suñu xale bi bu weesoo cycle primaire bi, ñu orienté ko ci nga xam ne collège professionnel lay doon, ba bu amee BFEM am BFEM bi nga xam ne mooy BFEM professionnel. Loolu moo waroon waa SOREM, muy société de réparation électromécanique, c'était des Canadiens ak ay Sénégalais yoo xam ne ñoo engagé wu woon di defar ay formation professionnelle fii ci TP suñu Abdou Aziz Gueye. Bi ñu waxtaanee ak moom ci projet bi boobu, El Hadj Abdou Aziz Dabakh les 97, ñu ne ko dañoo bëgg defar lu mel nii, tudde ko Dabakh, mu ni jël naa lépp en charge. Moo terrasse, moo ko defar terrasse ba lii ñu fi def, def na lu xaw a mel noonu te daari Abdou Aziz Sy Dabakh bi nga xam ne moo nekk Mbour 1. Kon SOREM philosophie bi ñu àndee noonu ak moom mooy formation professionnelle. Xale yi génn fii intégré li nga xam ne mooy formation pro, laaj banque wala bay tool, laaju làkk tubaab, laaju làkk arab, dañ lay wan nan la rek nga mën ko. Bu Ablaye soxlaa banque nga mën koo daajal. Voilà le professionnalisme, te loolu mooy tax leen mën a émerger. Émergence boobu lañ bëgg. Donc il faut former les enfants, jox leen benn moralité bi ak benn spiritualité bu nekk ci ñoom, ba nga xam ni yow bu maçon bi boo dee maçon ci métier doo tricher. Fa man riche fa laysa minna. Te yonent bi nee li mu gën a bëgg ci liggéey nag mooy atqanahu, excellence la ñu wut fii. Bien c'est bon, bien baax na, très bien baax na, mais excellence moom lañ bëgg ci école El Hadj, institut islamique El Hadj Khalifa Gueye, pour ñu génn ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ci def ñu condensé ko CI CP, C1 C2, CM1 CM2. Bu defee 3 ans am 12 ans, moo xale bi am 6 ans dugg def 6 ans ñooy toll. Kii am ci leneen lu mu bénéficier mooy am na alquran te kii amul. Loolu mooy.
Bu demee ba am collège de formation professionnelle.
Jeex na.
Mu daal intégré collège bi. Génn fa à 10 ans, laa nekk na un prof 18 ans prêt à l'emploi. 16 ans, 18 ans prêt à l'emploi. Loolu.
Ah, macha Allah.
Macha Allah, mbokk yi, lii mooy institut yi nga xam ne moom la sunu mbokk daara Cheikh Abdoulaye Gaye doon ubbi, mu tuddee ko way juróom Alxaaji Xalifa Gaye. Macha Allah, waaye ci biir mu am ñaari classe yoo xam ne mi ngi jagleel benn bi Seyda Deyna Fall, sunu jigéen bu baax boobu, yàlla na ko yàlla yërëm. Waaye tamit défenseur u l'islam ba bëgg réewam di Sénégal di Sidi Mouhamadou Lamine Niass, ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla yërëm, jéggal leen. Di ndokkalaat bu baax Oustaz Abdoulaye Gaye, di ñaan yàlla institut bi yàlla na ci yeneen topp ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.